Mais xam nga loolu mënul ne, parce que bu ñu nee man dama bëgg a jëlaat xaalis bi, loolu sax mën nañ ne bu ñu nee woon ne damaa bëgg a jëlaat xaalis bi, xam nga loolu mënul ne xam, parce que lu xas a dugg ci état moom mënoo ko récupérer waat. Mais bu ñu waxoon ne damaa bëgg a jëlaat xaalis bi kese, loolu sax déjà accusation boobu noonu déjà ñu ngi may accuser si loo xam ne amul déjà benn, parce que man laaju ma leen xaalis, produit lañ ma ameel. Nit ki bu la joxee xaalis di la laaj produit te amoo produit bi, da ngay am ngoru nga jéggalu, nga ne ñun dañoo ñu ngi désolé ngir affaire bi nu mu yéex ak li ak li, mais bul ñëw di def di accuser waat nit ki naan dafa bëgg a jël xaalis bi te xaalis bi dañ ko war a séddale yeneen artistes yi. Yan artistes? Xaalis boobu noonu bu dee day ñëwaat ci man, mooy toujours li may wax rek, ñoom yaakaar saa yu ñu waxee yenn terme juridique fii nii, après da ngay gis si beneen côté faille bi, beneen faille si beneen côté bi, parce que xaalis boobu noonu, xaalisu hologramme, fi ñu koy récupérer waatee mooy bu répartition di am, ci la ñoom jël seen pourcentage. Xam je ne sais, gis nañ nee nañ ci article boobu ma gis def nañ ne chaque kii hologramme dañ ci xaw ma 12 % la, xaw ma seen kii bi. Mais saa yu répartition bu répartition amee bii album bi, bu ñu ko répartir, si lañ may delloo waatee moitié bi ma xaalis bi moom fi dugaloon, wala xaw ma combien de pourcentage lañ ma koy delloo. Kon waaw, kon xam non si benn kii laa ko gisee, benn journal bu ñu benn kii bu ñu publier ci internet bi, ci laa ko gis, parce que defe naa dafa am benn journaliste boo xam ne daf leen woo pour di leen laaj. Ci laa gisee accusation boobu noonu foofu, ñu ne dama te xaalis boobu dañ ko war a séddale yeneen artistes yi. Yan artistes? Ah non, boobu dama metti, parce que problème bi mooy xaalis boobu noonu suñ koy joxewaat, man maay bu ñuy wax répartition jot na, mais man maay dem récupérer xaalis boobu noonu. Mooy li ma dugaloon, moitié bi dañ ma koy delloowaat, mais du artistes yi, parce que artistes yooyu déjà ay tubaab lañ. Ñooñu seen fi ñu inscrire si seen droit bureau auteur yooyu noonu, ñoom Europe mooy gérer loolu, mais du SODAV moom mooy gérer loolu. Waaw, parce que yow mënoo lijjanti, amoo mënoo am stocku hologramme pour jox artiste bi mu dem bañ la emmerder, bañ la wax. Waaw, yow lijjanti woo loolu noonu, ngay lijjanti ndax artiste bi dafa bëgg récupérer xaalis bi wala bëgg ko récupérer. Loolu c'est pas, c'est malsain. Waaw, man dama leen ni dinaa leen déglu, parce que problème bi mooy dinaa leen déglu mooy parce que ñoom nee nañ hologramme bi dinañ ko indi, te déjà malgré tout ça album yi mi ngi léegi mu jeex, parce que ba ma fa demee di leen wax ne leen hologramme yi laa soxla, dañ ma ne ma déjà benn waroo woon jaay album yi te xaaru hologramme yi ñëw. Mais mënu ma leen xaar, parce que dama jënd ba pare war a sama produit ma war ko jaay te waruma leen xaar. Bon, léegi ñoom nee nañ bis boo jëlee hologramme bi, boo amaatee beneen album mën nga ko ci taf, mais doo am boobaa bu ñu defee répartition doo am xaalis. Kon déjà ñoom yaay nañ foofu seen bopp, parce que bu fekkee album bii nii moom moo hologramme bi bu ñëwee si laa ko naroon taf ba léegi, bu répartition amee dañ may delloo. Loolu la ñuy wax, dañ ma koy delloo, dañ may delloo xaalis bi. Léegi nee nañ la exemple bu fekkee dañoo répartir si CD bi nga xamante ni album bi nga xamante ni amul benn hologramme, hologramme bi su ñëwee dama koy denc, mais suñ ma fayee si répartition bii nii, kon même su ma ko tafaatee ci beneen album kenn du la fay. Kon déjà foofu rek war nañ mën a ñoom àtte nañ seen bopp bu fekkee dañoo bind ci article boobu ne man dama bëgg a jël xaalis bi, parce que bu ma joxe pourquoi hologramme boobu noonu du valable ci su ma doon def troisième album ñu fayaat ma ko. Parce que man indi naa samay preuve, indi naa leen CD boo xam ne war naa leen ne amul hologramme, te ñoom tamit ci article bi xam nañ ne wax nañ ne ñoom amuñu hologramme parce que Abidjan lañ koy kiiwee. Kon inventé wu ma dara loo xamante ni nii dama ñëw di ko wax comme ça nii. Mais xaalis boobu ñoom nañ wax xaalis bi fu mu jóge. Nit ñëw indi xaalisam, nga ñëw ne xaalis bi moom moo ko man kese. Non, man maa ko moom, parce que encore une fois su ma lay waxaat, bis bu ñu def répartition xaalis boobu noonu man la ñuy woo, man lañ koy jox, parce que man maay auteur, maay compositeur. Ñeneen ñi siy joué ay voisins lañ, te voisin droit voisin boobu moo tax ñu naan SODAV, parce que BSDA la woon. Léegi droit voisin boobu, même bu dee ay tubaab tubaab lañ, tubaab pare nañ pare boo xamante ni nii, même bu fekkee ne dama def ak ñoom album déjà depuis Espagne, ñoom wa dinañ leen fay ay droit depuis Espagne, wala bu ñu leen dul fay du droit aussi tamit, mais du SODAV bi mooy lijjanti loolu, parce que SODAV mënul lijjanti loolu. Voilà, moom lu mu mën mooy man mi nga xamante ni foofu laa nekk doon Noonu membre foofu noonu, moom dafa war a dem. Li mu war a def mooy dafa war a xool ci àdduna bi fan la ñuy tegee samay son, mu dem xëcc ko, jël ko, ñëw fay ma. Mais pas muy naan ay moomoo ko ak kii moomoo ko ak moom, parce que lu ma moom ak lu mu moomul moom, ñoom xamuñu ko. Loolu la quoi.
Donc yow hologramme rek ngay xaar ci ñoom.
Waaw, non, moom laay xaar, parce que comme li ma doon wax rek, man su ma defee sama devoir ba pare, damay xaar samay droit. Samay droit mooy li ma la jox nga war ma ko jox. Amul excuse, amul excuse, parce que yow yaa ma ameel. Yow li nga waroon def rek mooy nga baalu, nga ne ñu franchement artistes yi ñu ameel hologramme ñu ngi leen di jéggalu. Ba pare nga jéem a soppi sa doxalin ak sa jikko, nga xam ne beneen yoon bu hologramme amatul, existé tul, nga ne léegi hologramme existé tul, mais am na beneen moyen boo xam ne noonu la ñuy def. Parce que léegi boo xoolee sax CD léegi mu disparaître, parce que plateforme de téléchargement yi ñoo ëpp doole. Léegi ñi ngi teg si samay son, pourtant album bi mi ngi dox ci beneen manière, mooy si plateforme de téléchargement yi. Mais ñoom, est-ce que ñoom xool nañ foofu noonu ndax war naa fa am ay droit wala amuñu fa ay droit? Ñoom lañ lijjanti loolu. Sama clip bu fekkee daw na États-Unis, est-ce que ñoom ils sont au courant de ça? Pareeguñu. Da doon société boo xam ne pareeguñu. Yow li nga war a def mooy nga excuser wu. Depuis des années BSDA moo fi nekkoon, depuis des années. Wax ma ban artiste boo xam ne mën na taxaw toog en âme et conscience, mu taxaw ne je suis parfaitement d'accord avec SODAV wala BSDA. Amul, musul am. Léegi bu ñu bëggee développer, foofu nit ñi tamit di waxante dëgg, parce que ña fa toog ñooñu noonu, ñooñu ña fa nekk noonu, ñoom ñëpp salaire moo leen fa teg. Salaire moo leen fa teg, parce que bu fa salaire amul woon, duñ fa toog. Benn ñaar, artistes yi ñoo leen fa teg, parce que art bu amul woon ak culture, kon loolu du exister. Kon gars yi bëgg nañ plus de considération ba pare tamit ak déglu. Boo leen bëggee, bu ñu bëggee développer, dañuy déglu ñu lay wax, parce que yow xam nga sa expérience, xam nga fi nga yam, mais keneen ki xamoo moom ban expérience la lay dollil. Moo tax foo ñuy déglu. Mais à chaque fois bu ñu tooñee, dañuy ñëw toujours di gën a wone ne dañoo tooñ, parce que nan ngay taxawee ne booy waa ji moomul xaalis bi? Non, c'est faux, c'est archi faux, parce que man maa jël sama xaalis bopp. Déjà depuis Sénégal laa jël sama xaalis bopp yóbbu Espagne. Waxoon naa la si interview ba passé, tubaab bi 10 dërëm laa wax nii dugaluñu ko ci album bi, parce que man maa bëgg a élargir sama tour ci àdduna bi. Def foofu noonu enregistrement, fay studio, fay tubaab bi, jël ko def fay duplication. Kon ku mën a def loolu noonu, war nga mën a jënd ay hologramme, fay duplication, jëlal ko vol fret, ñëw indi ko aéroport fa. Kon léegi la leen bëgg a wax, kon li ma fay douane tamit, nañ génn ñoom ban preuve ne kam moo fay loolu. Mais ma maa ko fay, maa fay aussi tamit samay hologramme. Mais bu ñu ne yenn artistes yi, ñeneen ñi dañoo war a sédd ñeneen ñi, loolu leen di sédd du loolu, du xaalisu hologramme nga leen di sédd, xaalisu auteur nga leen di sédd. Droit voisin. Droit voisin mooy bu ñu ko tegee ci rajo exemple, wala ñu teg ko ci télévision, auteur bi, compositeur bi day am, mooy man. Droit voisin yi day am te je pense que droit voisin yooyu noonu sax nekkagul en place, parce que amagul benn artiste boo xamante ni man déggaguma ko. Bu fekkee ne am na benn instrumentiste boo xamante ni fay nañ ko, man gisaguma ko. Déjà ñoom seen carte de membre yi sax nekkagul en place, parce que damay toog sama yenn xarit yoo xam ne ñu ngi dëkk ba ay Rufisque, yenn artistes dana bañ déposé dafay yàgg, mais ba léegi carte sax xanaa imprimé yi, yaa imprimé yi nga xamante ni yaa ngi fi ne xas. Léegi ay jamono gars yi na lañ ay benn ay kii moo daan am ay tuuti imprimerie, mais léegi imprimerie yaa ngi fi xas. Am na boo yoo xam ne boo leen joxee sax ñu defal la carte de membre. Foofu c'est gars yi développé tuuti. Carte d'identité, yow sa carte d'identité day réer rek, nga dem police, fii ak 2 mois ñu defaral la. Sa passeport day jeex wala mu réer, ñu defaral la. Mais segam ñooñu ñu administration boobu moo mën a dox saxantuma la ak ay carte de membre SODAV, ay artistes yi nga xam ne ñi ngi nekk ay Tamba, ay Kédougou, ñooñu nga xam ne ils ont besoin sax carte boobu noonu, ñu ne leen carte yi génnagul. Amuñu base de données boo xamante ni nii leer na ma artistes yi bu ñu ñëpp xamu, mënuñu xam ñaata artiste moo am si Sénégal. Nga ne da ngeen di gérer ay hologramme, hologramme sax mënoo leen ko gérer, yeneen ko jëlee Côte d'Ivoire. Man damay wax li man naqari, bon, après mu jeex. Léegi nag boo ku ma mere baax na, ku kontaan tan ci li may wax tamit mooy le développement. Bon, après man sama xalaat laa wax, parce que réew noonu la, démocratie, ñii dañuy gisee nii, ñee di gisee na le.